Moom maam yi dafa dikk ci conflit bi nga xam ne am na foofu ci Kër Moussa. Ku ne xam na ni Kër Moussa, jafe-jafe yi nga xam ni moom mooy occupation foncière illégale, li teguwul ci yoon, moom moo fa daal di am. Mel ni comme ni ñu daal di xamle mooy, en tout cas Yoor Yoor nee na gouverneur bu région bu Thiès, Oumar Mamadou Baldé, daal dinay violer li nga xam moom mooy instruction yu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolee nag indi ay jafe-jafe en tout cas ci diggante QVS ak SNV, comme ni nga ko daal di xamle. Mu mel ni chef de division régionale bu urbanisme Jules Bernard Cabo, en tout cas ci ndigal ki nga xam ni moom mooy gouverneur Baldé, ci la daal di waxee pour ñu reprendre li nga xam ni moom mooy yooyu les travaux. Tey travaux yi, comme ni ñu koy waxee, en tout cas du travaux yu ñu war a mën a amal. Ay tamit ay nervi yu Tidiane Diawara, ku ne xam na Tidiane Diawara, yàgg nañ ko wax fii. Yu ki nga xamante moom mooy SAI SCI, autant pour moi, ñoo armé wu coupe coupe ni ñu ko waxee coupe coupe. Yaakaar naa moom mooy ay machette yeeg yu demee noonu. Ay armes à feu ki ay gourdin. Ku ne xam ne gourdin moom mooy lan. Ngir attaqué ñi nga xam ne ñoom ñooy waa QVS. Loolu la ñu daal di xam ne mu mel ni nag QVS a signé un protocole d'accord. Dañoo signé ab protocole boo xam ni ak régime bi fi jógee, muy bu président Macky Sall, ngir mën a am ab durée boo xam ne daañu ko exploiter li nga xam moom mooy exploitation agricole lay doon ci zone boobu. Mu mel ni mbir yooyu en tout cas.
De 20 ans.
ak Pëccëxoo, voilà, mu ngi noonu. Ak pëccëxoo gu mag daal dina cay am. Beneen tournure boo moytu dina ko daal di jëlaat.
Non, tournure bi mooy saboteur yi ba tey ñoo nekk rek. Xam Xalifa, sànq kañ laa la ko wax ci semaine bi, muy gars yi système bi ñuy xeex, bu doon jaan la dañoo dagg, bu am bopp yu bari la dañoo dagg benn bopp bi, muy bopp ba ca kaw. Di régime bi ak président Macky Sall. Waaye nag bul fàtte ni dañoo implanté wu ci administration, ci doxalin yu baree baree bari bari. Te ñooñu ñëpp maaseeguñu jële leen ci service ñu newoon, te jeexit yañ doon dund ak ñi régime bi fi newoon ba tey dafa des ci ñoom. Est-ce que tey dinañ mën a digérer te duñu mën a exprimer wu ñoom ni ànduñu ak ñii fi nekk, te duñ ko mën a manifester parce que la ñuy occuper ci ay fonctions mooy tax duñ ko mën a fësal? Léegi ci seen i acte ak ci seen i doxalin ak ci seen i liggéey ci lañ koy wane. Ay acte de sabotage lay nurool wala acte de mal intentionné lay doon yoo xamante ni la nga ciy jublu mooy Xalifa fexe ba mu mettre en mal diggante yow ñi nga xam ne ñoo la tànnoon, am ci yow confiance pour dugal ci bopp askan wi ni ki ngeen wóolu woon mënul, ki ngeen wóolu woon kat lim leen wax defu ko ak yu ni demee. Mais quant à que yooyu nag, Xalifa, nee naa la mbéjum kanam borom bu koy fajal boppam. Te président Diomaye ku mat li mu doon la, ku am yërmande la, waaye ku bari fulla la joo xamante ni la jéego ya mu defi woon mburkat, courage ak détermination moo tax mu def ko. Mais président Macky Sall fi la ko fekk te defu ko woon. Bi ñuy daaneel nit ñi di tuur rangoñ di jooy, ay magum jëm, ay borom bi jaaw, fi la ko fekk, am yërmande amul woon. Kon jàpp naa ne lépp luy injustice te jaarul ci yoon, jëlale naa koo xam ni dafa jël décret, jël arrêté, joxe ay directives am, nga jalgati ko. Xalifa, nañ dox ba semaine bii di ñëw nga xool. Diñ ci dégg ay rebondissement yoo xamante ni dinañ ci jël ay mesures. Sabotage bi du jàll.
Voilà.
Sabotage bi du jàll.
Mu ngi noonu mami. En tout cas ginnaaw mburkat fii war nañ cee wax Kër Moussa gi.
War nañ fee wax li naan mieux vaut tard que jamais. Mais lii moom dama naan bu ñu xaar sax mu taax, parce que tamit bi fi El Hadj Mansour jàllale élément bi, képp koo xam ne rek moom kii wees moom pour Tidiane moom kenn du ko laal. Kon doon nag faw état ñëw daal di dox seen diggante ñoom ñaar, xool képp koo xam ne rek lépp lu ci sa warteef la ñu daal la koy jox, parce que tamit li ñuy wax rek, ñëpp ñoo bokk Sénégal certes, mais am na loo xam ne sa intérêt personnel warul mën a imposer wu ci intérêt boo xam ne intérêt général la quand même.
Voilà, grand pape, mbirum suuf moom mu mel ni en tout cas lëj na lool wala lëjoon na lool ci régime bi fi jógee.
Xam nga waxoon naa ko fan yee weesu.
Dina taalab dëkk de.
Maam Khalifa, waxoon naa ko fan yee weesu, coowul suuf moo nar a taal réew mi. Te gis nga ni ko maam Moussa waxee léegi léegi, gis nga méttitu xol du feeñ ci jëmm, waaye ci kanam lay feeñ. Ndax jëf nañ fi loo xam ne nii tey nañ leen dem ba ci kanam, yeneen problème suuf dina feeñaat encore lu lii. Nañ ci teel a jóg rek. Te yaakaar naa ne gouvernement bi am nañ fulla ak fayda gu mat, ndax ñoom si mbirum yoon lañ nekk, c'est des inspecteurs d'impôts, ndax ñoom ñii war la mën a jaaxal.
Voilà, mi ngi noonu, ñu ndax keppee ko ak li nga xam ne moo di maam Khalifa, Le Point fan la xëy ak ñun?
Le Point dafa ñëw ak ñun ci nga xamante ne mooy réhabilitation de la place de France.